La 4 safar di 4 fan ci weeru safar, bu leen ko fàtte yéen muriid yi.
La 4 safar di 4 fan ci weeru safar, bu ko kenn tardé, ndax ñi ko woote du ñu ndaw, sant ñu ndaw, dëkkuñu gaar bu ndaw. Xaadim borom nit ñi bale si bëri si Mbàkke Maram sayar soxna bu mi ci baari. Kon la 4 safar mooy bis bi.
La 4 safar mooy xanaa mooy ñan fan ci weeru safar xanaa?
Rabion safar, ñeenteel bis ci weeru safar, na ko ñëpp waaj fii ci Touba.
Mbaaru Sëñ Fallu lay amee.
أيها الإخوان، اليوم رابع صفر، إن شاء الله سوف نحتفل هنا في mbaaru Sëñ Fallu.
Quatrième jour du mois de safar, incha Allah.
Waa ànd liggéey bu tedd bi ñoo ko woote fii ci buntu kër Sëñ Fallu, nekk le 4 safar, incha Allah. Ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah, ñu lay woo le 4 safar buntu kër Sëñ Fallu.
Xam naa ne la 4 safar moom, ku ma ko dégg nee ma masta.
صلاة الذي في كل سنة.